Fatou Kiné Deme, xibaaru biti réew Inter Express bi la yoon, dañuy dem fële ca Congo.
Ma ngoog, RD Congo googu ni nga ko waxee, soxna Naata, fa la nu koy tàmbalee rek ak faatu ndaw lii ñuy wooye Olivier Mpunga Tshamba. Moom nag Chibanda sax laay wax, ma nga faatu nag kon ca makkaanu renseignement yi. Loolu nag daanaka indi rek kon ab laaj bu ñu samp ca réew ma, ndax nataal yi boo gisee nag dafa wër ci xarale yi, ñu gis ko fàng nag moom moomee ak nanu ko sonalee woon, daanaka bun xataal ko, summi yére yi, di ko dóor ba mu sonn lool. Ba mu amee ay waxtu gannaaw bi la ñu wax ne nag dafa daal di kon ñàkk bakkanam. Moo waral mbootaay yi fare ci société civile ba nag di sàkku rek ñu dàq ay responsable yu mag yu féetee ci police. Moom ndaw loolu nag ñuy wax ne sax ni yaayam daal dafa ñàkk borom këram, mu mel ni kon nekk na lu méttee métti, waaye yemuñu ci. Ñu bëgg it ñu dàq leen mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon def ñaawteef yooyu ba noppi di ko filmer, ñu féete nag ci renseignement généraux foofee ci RD Congo. RD Congo googu sax la ñuy des ba tey ak mbootaay yi société civile yi nga xamante ni bii yoon nag ñoom dañoo daal di sàkku rek ñu amal benn bëccëg boo xamante ni du ñu amal dara, maanaam lépp naan tekk tekkaaral ca Goma. Li ko waral nag bokk na rek nee ñu ci ñàkkuk kaaraange gu ñu nemmeeku ci dëkk boobu, rawtu nag ci bëj gànnaaru RD Congo di Nord Kivu, ndax dañu bëgg daal ay soldats yu fa ñëw ngir ottu kaaraange ga. Ñoom nag loolu dañu gis ni dafay gën a yokk booy xool ñàkk kaaraange, moo waral nag ñu lànk ba tëdd ca suuf. Gis nañu sax ne ay ndaw ndaw yoo xamante ne takku nañu lool nag ñoo dajaloo woon ca Goma di naqarlu lu ni mel. Gannaaw foofu dañuy dem ba Guinée ak ki nekkoon njiital transition ba di Sékouba Konaté. Moom nag daal dinay dellusiwaat ca Guinée Conakry gannaaw nag 10 at yoo xamante ne nii ma nga nekkoon kon rek exil diggante Maroc, Éthiopie, États-Unis jàpp France. Moom Sékouba Konaté nag kon yegsi na, jaare ko nag ci tali, jógee ko kon Bamako ga ca Mali. Ba mu fa jaaree Mali googe sax jot naa nuyonte ak njabootuk Amadou Toumani Touré mi fa nekkoon njiitum réew. Loolu nag li ko waral bokk na ci li nga xamante ne moom moo ko boole woon ak président boobu woon, ndax dañoo jege woon lool. Ci kanamu nag taskatu xabaar ya ca Guinée, yëkkati na fa ay kàddu di sàkku rek ñu daal di àndandoo nag dooleel ki fa nekk jamono ji njiit, ndax moom moomu kat moo tax mu dellusiwaat ca réew ma. Kii nag ab étudiant la woon, ñu ràññee woon ko lool ci ni mu daan fippo di bañ yenn yi, di Gabriel Boric ca Chili. Tey nag tabb nañu ko mu nekk kon njiitu réew ma bu Chili. 35 at ci la toll. Gannaaw nag ba nga xamante ne rek kon mi ngi doon jàmmarlo ak ki nga xamante ne moom mooy José Antonio Kast, fare nag ca extrême droite. Tey nag dóor na ko ci woteeg falug njiitu réew ma. 100 boo jël am na 56. Moom moomu di wujjëm ca jonge yooyu nag am na lu toll ci 100 boo jël 44. Ba Gabriel Boric nag moom li muy sàkku rek mooy Assemblée nationale ba nañu ci indi ko coppite, naka noonu it lu bari ñu soppi ko ca réew ma, ndax réew ma ci jëmi boppam jàpp na ni ci tolloon na ay jamono daanaka nguuruk buum ak bummi moo fa nekkoon. Ay manifester amal nañu ko ca Belgique, soxna Naata. Li ko waral bokk na rek ci nit ñi fippu nag, ndax nee ñu matuwaay yi ñu jël ngir mbas ma daf leen a sonal, ndax boo xoolee wàllu njënd maak njaay ma daanaka lépp ne ràpp tëj, passe sanitaire ba ñàkkub ñàkku gi ba ci waa kër docteur ya dañu ko lànk. Ñu bari ci askan wa génn nag doon manifester ca mbedd ya di sàkku rek daal ñu dimbali leen ci jafe-jafe yooyu. Yemul nag ca Bruxelles, ndax Pays-Bas, Danemark ñoom it daanaka dañoo dugg ci xeex boobee. Turquie la ñuy jeexalee ak réew ma taxaw nag ngir dimbali Afrique, nee na ci ñàkk yi nga xamante ni ca Turquie la ñu ko fas yéene defee ci wàllu mbas mi. 15,000 ci million ci dose lañu wax. Turquie nag mu mel ni mi ngi gën a def kéemtalaay kàttanam ngir gën a jege Afrique. Am na ab ndaje bu ñu fa amaloon lu toll ci kon 16 ci njiitu réew, ñoom ñoo ko teewe woon, 102 ci ay ministre yu fekk baax fii ci Afrique. Ndaje moomu nag aser ji ci la jeex, waaye bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew bu Turquie di Recep Tayyip Erdogan, moom la mu xamle rek mooy jaaduwul lu toll ni Afrique nag amul rek maanaam ku ko teewal ca Conseil de sécurité des Nations Unies. Kon niñ ko waxee, Turquie mi ngi gën di jege Afrique. Dana yomb am du yomb, laaj bu samp la, ndax fii ci Afrique Chine xam nga ni daf fi am ndëgër laay ci wàllu marché, soxna Naata.
Merci beaucoup Fatou Kiné Deme. Suñu spécialiste yi en droit international dinañ ci tontu, du kooku ci sawet nag. Merci beaucoup. Léegi.